Omar Sow yaa bon. Omar Sow nee na daa bëgg Bassirou régime bi fi nekk échoué ndax ñoom ñu dellu ñu gaaw a dellu si waat au pouvoir. Waaye Omar Sow, yow bon nga de. Yow, tu es l'image typique, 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 typique d'un militant de l'APR.
Naby Vision.
Sénégal ñoru leen, yéen nguur kese moo leen ñor. Yow xam nga ne bu fekkoon Sénégal ñor na la, di nga wax sax ne ah man de maa ngi leen di ñaanal tout le succès, mais ñaan tamit ñun ñu gaaw a dellu si waat au pouvoir. Dama lay jox benn exemple, Omar Sow. Yow nee nga da ngaa bëgg ñu échoué, comme ça yéen ngeen gaaw a dellu si waat au pouvoir. Déjà ku leen wax, kan moo la wax ne ñoom bu ñu échoué yéen ay dikkaat? Yéen pare ngeen ci nguur, xoolal raxasu ngeen ci nguur te xoolal ba faw abada sarmada, maa la ko wax. Léegi nag dama lay jox benn exemple. Léegi bu ñu échoué dans le domaine sécuritaire, yow ñu agressé la, rey la, léegi yéen seen retour au pouvoir lu mu lay jariñ? Wala ñu échoué dans le domaine sécuritaire toujours, ñu ñëw sa kër, ñu agressé seen waa kër yépp, def leen noonu, yow sa retour au pouvoir lu mu lay jëriñ? Seen bopp yi ndox nekku ci. Man damaa xamul Sénégal nan lañu mënoon amee ay njiit yu mel nii, te yow nga doon liggéey palais de la République. Non, ñun ñi Yàlla dañoo bëgg quoi, vraiment Yàlla bëgg nañu, Yàlla bëgg nañu de. La ilaha illallah.
Kii la man opposition laa bokk, je m'oppose. Seen échec mooy suñu réussite ñun, parce que dañuy bëgg a ñëwaat ci pouvoir. Donc dañ leen ma donc bokkuma ci ñuy gëm ne dañ leen di ñaanal ñoom ñu réussir. Man dama leen di ñaanal ñu échoué, dama leen di ñaanal tey réew mi bañ a dox, réew mi taxaw. Loolu laa leen ñaanal parce que loolu laa bëgg, damaa bëgg jël seen place. Mais nag nit bu taxawee fii bokk opposition ne maa ngi ñaanal.
Xoolal ma sa imbécile la, sa tokaar la, doomi xaram bi. Xoolal ma kii, ah nee na échoué lay ñaanal gouvernement bi fi nekk. Yow yaay doomi raam. Kon yow échoué nga doon ñaanal Macky Sall, parce que Macky Sall continuité la doon def. C'est que yéen ñii yéen a ko yàqal. Ces genre imbéciles là yéen a yàqaloon Macky Sall. Moo tax booy xeex ak moom nox ko ba mu daw.
Naby Vision.
Yow dinañ la ñuus ba nga duul yow si li nga wax nii, doomi xaraam yi nga doon. Képp koo xam ne Sénégal échoué ngay ñaan, vrai imbécile nga, tu es un tocard, un imbécile. Yow jaru sax, yow dañ la war a jàpp yar ñenn ñi, yóbbu leen ba ci frontière bi, bule seen génne leen dëkk bi. Yéen ay doomi raam, yéen lañ joxoon suñu réew.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki patriotes yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen bëggee, di leen balu àq te di leen bal àq, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci bu baax. Di nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu suñu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu ngi lay ziar, waaye di nuyu suñu jëwriñ koo xamante ni kenn la si ñun, muy Seydina Ousmane Sonko, di ko balu àq bu baax a baax a baax ci démb sortie bu mu def, te dara warul ko, ñun ñoo ko waral, ñun ñoo ko waral, parce que bëggu dara lu ñu naqari ndeysaan, bëggul dara lu ñu métti tamit, bëgg na ñuy comprendre bu baax. Moo tax yu mel ni saa yu amee rek day daw génn si pour leeral askan wi loolu, puisque xam ñi mu àndal ñooy ñan moo tax ma di ko def. Waaye am fu mu ñu teg ak bëgg gi ñu bëgg moo waral muy engagé woonu ba lépp lu xew suñu biir rek day def, day daw génn def ay leeral. Di wax ne ñu ngi koy félicité bu baax, di ko jaajëfal, di ko wax ne comprendre nañ bu baax a baax a baax. Ginnaaw loolu tamit maa ngi ñëw ci suñu bopp ñun patriotes yi. Il faut doucement.
Naby Vision.
Il faut ñu def ndànk, parce que olof dafay faral di wax ne kuy yottu saqat ci lu wér, kuy yottu saqat ndax donc soo doxee jëm ci moom ndànk-ndànk rek moo la war. Te ñun xam nañ ne liñ doon xeex yombul, fi ñu yegg si fii, fi ñu yegg si fii nii tamit seere ko yombul. Waaye man comprendre naa patriote yu bari, ndax li olof yëpp coow lu ko waral yëpp lenn la, mooy nomination bi nga xamante gis nañ ko fan yi mu xaw ñu jaaxal ci nit koo xamante dafa am nu meloon ci régime bi passé, mu am comportement bu mu yoroon, mais mu am nu mu toogee woon. Loolu tax patriote yi jóg, ndax bu ñu gisee koo xamante ni ñoom dafa am fu ñu jógee ak moom, doon xeex ba yegg si fii, ñu gis keneen koo xam ne bi ñuy xeex beneen côté la taxaw woon di xeex ak ñun, suñu jékki-jékki dugal ko suñu biir pour mu ànd ak ñun liggéey, maanaam day xaw a tee xel, day xaw a compliqué si porté ko ci biir groupe bi. Loolu rek la, meru dara, dañoo xër rek billaahi. Maanaam lu ñu téye lañ fooyewul. Patriote yi, lu ñu téye moom lañ fooyewul, li ñu téye moom lañ bëgg.
Naby Vision.
Puisque Sénégal du Bassirou Diomaye Faye, du Ousmane Sonko, du keneen, ñun ñoo ko defaral suñu bopp. Kon yoon bi ñu jëloon nag di ko xeex pour defaral suñu bopp, ñoo ba yegg si fii. Suñu gisee keneen koo xamante tey par rapport ñun bu ñuy débuté xeex bu ñu doon xeex, moom mu am feneen fu mu taxawoon, su ko defee bu ñëwee bëgg ñu rax, day métti pour ñu comprendre ko. Mais alhamdulilah, gàcce ngalama président Ousmane, Seydina Ousmane Sonko bi nga xam ne génn nga def ay leeral. Ñun boo gisee toujours ñuy ragal, dafa am yoo xamante dañ koy xaw a ragal, parce que xam nga muy lan, muy bëgguñu sa defet, wallahi bëgguñu sa defet, nga réussir lañ bëgg, wallahi la xasim, parce que dañ xam lu ñuy xaar bu baax, xam bu baax ñu ko sekkal. Benn échec bu ndaw bu amee duñu ko pardonné. Ku sell ki, wallahi la xasim, dañ nekk ay nit ñoo xamante ni leen rek la ñuy xaar si ñun, mooy ñaw xamoon nañ ko. Te loolu yéen ñu ci mën a dimbali, yéen ñu ci mën a dimbali de, billaahi wallaahi. Ñu lu ne la ñuy dégg ci mbedd mi, lu ne la ñuy wax, maam pour te dire ñu wax la ne la ba léegi xeex baa ngi ci mbedd mi.
Naby Vision.
Parce que parfois nga dégg ñu ne yéen patriote yi nangam, yéen patriote yi nangam, alors que kon loolu su dee am ñu nit foofu ñuy bàyyi xel ñenn ñi nga xamante ñu leen di ñoddi ñu suñu biir. Ñun xam naa ne gënuñu ñu leen a xam yéen li ngeen di def, parce que yéen ñu raw si njàng, yéen leen jiital te wóolu leen tamit. Mais nag parfois am na ci yoo xamante ni su amee du xaxar, mais dañu xaw a ragal, foo ngeen comprendre ci côté boobu. Mais bi ñu Yàlla dimbali nit boo ba dénk ñu nit bu woyof koo xamante ni ba saa yu mel ni bu amee day gën a indi ay leeral ba delloo suñu bay mën a toogaat di wax ne patriotes yi nañu def doucement rek te ñu ànd ak dal. Te toujours dama koy faral di wax, communication yi nañ ci tàbbal yar ak tegg yi, c'est parce que li muy permettre dina bari trop buñ ci defee yar ak teggin. Loolu suñ ko defee rek dinañu dimbale ci lu bari. Ñu ngi leen di jaajëfal nag, mboolem patriote ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di wax ne ñu ngi leen di sawdaat yi ñëpp, di am mbégte kontaan bu baax ci taxawaay bi, ndax lii rek la ñu soxla. Saa yu ñu gisee lu ñu xamul rek nañ génn wax ba keroog ñoom ñuy génn leeralal. Seydina Ousmane Sonko du dara, dañoo xër rek.
Naby Vision.
Wallahi dañoo xër rek, téye luñ bëgg, téye xam bu baax luñ téye tamit, waaye tamit xër si yow, waaye tamit bañ defar rek, bañ defar rek moo waral lii. Te ñu xam bu baax ñu ko sekkal, xam ngeen leen nag yéen, mais ñun xam nañ leen, parce que ñoom ak ñun ñoo nekkoon ci terrain bi, ñu sekkoon ko, daan jëflante ak ñoom jëflante bu doy waar. Ñooñu dañ leen xam bu baax, te lu ñu leen xam-xam yéen xam ngeen leen. Su ko defee dañuy bàyyi xel ci yu mel noonu. Xam naa bi dama ci tabal benn waxu olof rek. Ñun bañuñu yaa ko yow ku sell ki da nga ko jàngale, dégg nga ne gis naa la benn su ngay nettali benn xista si Seydina Omar, lu neex a dégg la, am na solo trop, te tamit loolu la ñuy xaar, parce que groupe ñëpp duñ bañ, ñëpp duñ bon, ñëpp duñ bon, puisque léeg-léeg nga nekk ci benn régime di ko ci dem ba benn instant nga am yeneen éléments yoo xam ne gis nga ne fee lañ bokkoon, mais xeexaleen tàqale woon. Après xeex bi nag da ngay soxla seen xam-xam, da ngay soxla seeni physique, da ngay soxla seeni expérience su yu bari, mais lépp luñ ci defar nañ ko seetaat bu baax te seetlu ko.
Naby Vision.
Nañ ko seetaat bu baax te seetlu ko, ndax olof dafay faral di wax ne jikko borom pax. Olof nee na jikko borom pax de, lu leer laa la wax. Te tamit beneen affaire mi ngi ci, gis nga sama maam daf ma daan faral di léebal ne ma dem Màkka, ma ne ko waaw, mu ne ma raxas nay bàkkaar wante soppiwul jikko. Wax ju am solo, dem Màkka raxas nay bàkkaar wante soppiwul jikko. Am na saaru nit ñoo xamante ni jële leen fa ñu nekkoon indi leen ci fi ñu nekk ñun, est-ce que dina tax ñu soppeeku tamit? En fait faw rek ñu bàyyi xel ci loolu. Dem Màkka soppi nay, raxas nay bàkkaar wante soppiwul jikko. Am na koo xamante ni li ko topp day dee ak moom.
Te tamit Wolof nee na gattax lu mu yàgg yàgg, lu mu yàgg yàgg ci dex du tax mu doon ci si moom gattax. Kon na ngeen bàyyi xel bu baax ci ñu ngeen ñuy indil.
Naby Vision.
Na ngeen bàyyi xel bu baax ci ñu ngeen ñuy présenté. Na ngeen bàyyi xel bu baax su ñu ngeen fas yéene dugal ci teg suñu kanam pour ñu liggéeyal ñu. Bañu ñu de, lu ngeen def xam nañ ne ci xam-xam ngeen ko teg, parce que dofu leen dina jàpp leen, te xam ngeen bu baax fu ñu jógee ba yegg si fii. Waaye tamit da leen ñu bàyyi xel, di ñu wax ñun luñ mën a dégg, di ñu wan luñ mën a gis. Loolu daf ñuy neex trop, parce que fu ñu jógee dafa sori et puis dafa métti, luñ traversé dafa tar. Presse yi, sa njaboot bi luñ traversé dafa tar, bëggatuñ dara lu leen rax. Lii rek la moo waral wax ji tëll tëll ji, loolu yëpp loolu rek la. Mais nag ñi ngi sant suñu borom bu baax, di leen jaajëfal yéen ñëpp, di leen wax ne noonu la, am na solo, fa ngeen téye foofu la. Saa yu gisee loo xamante comprendre duñ ko rek, nañ génn, xam nga, dévaliser ko ba ñi nga xam ne ñoom lañ ko sekkal xam ne ñun kat étape bii lañ ci toll, il paraît que ñu génn def ay leeral pour ñu comprendre leen.
Naby Vision.
Lii rek lañ si jubloon, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci yéen, di wax ne Seydina Ousmane Sonko lii rek la, wallahi bañ a am defar rek, loolu lañ bañ, bañ a am defar rek, xam fu ñu jógee, xam ñu ngi téye, et puis tamit bëgg ndam rek moo waral suñu wax ji, mais du dara. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax nag, di ñaanal suñu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yéen bi yàlla na woyof, yàlla na woyof, yàlla na woyof, yàlla na ko yàlla téeñal, jox ko téeñ bu mat sëkk ba li mu woon yenn woyof, li mu yenu yàlla ci yàlla teg loxoom, téyel ko ko, jàppale ko bu baax, Sénégal dem sa kanam. Li ñuy xaar ci yéen yàlla nañu ko yàlla may, yàlla bu échec am, yàlla bu defet am, yàlla bu noonu kontaan ci darajaay Seexu Tijaan, barke moom si Ibrahima. Sama gars yi faree fa bëggee bëgg ca kontaan continuer.
Naby Vision.
Merci beaucoup.